Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Vraiment di la ziar bu baax.
Yàlla nangul
Di dénk xale yi. Tey moom ñëw yaakaar bu dëgg dëgg lañ fi ñëw, comme ni fi doon ñëw toujours. Yow kenn nga si ñun. Kenn nga si ñun. Te toujours ñu ne boo gisee li ñuy yëngatu muy politique, namuñu si def jamais loo xamante ne nit daf si am gàcc. Ñu mel ni yow ñoo tax fu ngeen nekk yéen a ñuy suivre, di xool li ñu nekk lan la, di ñu ñaanal. Bon nag vraiment maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax si taxawaay bi nga ñu taxawu fii si action politique Yoff, ba lépp lu ñu yëngatu rek pour jàppale président Macky Sall, duñ si néew doole si baatin, duñ si néew doole si zahir. Tey nag xale yi bi ñu namee commencé liggéey bu am solo si Dakar, commencé ko démb si commune Patte d'Oie, tey ñu ñëw si commune Yoff. Ñoom xam nañ ne waruñu def dara te jëkkewuñu si ki xamante ne mooy imam raatibu dëkk bi mu ñaanal leen. Te xam naa bu baax fii leen moo fi nekk. Kon maa ngi dénk njaboot lu ñoom ñooy suñu njaboot. Mën naa wax ne liggéey bi xamante ne ñu ngi koy def par rapport ak combat bi ñu jëm, ñoom ñooy wàcc si terrain bi def. Ñun dañu nekk si quartier général bi rek di orienté, mais le vrai travail de terrain ñoom ñoo ko wane. Am si yaakaar parce que comprendre nañ loolu ba commencé ko. Bu ñu jógee fii dañu def yeneen action. Nga ñaanal leen surtout si déggoo bi, parce que si déggoo rek la ñu mën a régler ay problème yu bëri. Mais tant que féewaloo mu ngi am rek, liggéey du am, de terrain du am. Ku nekk da ngay dem au sommet dafa jéem a trouver solution par rapport ak féewaloo bi. Alors que donc il faut ñu régler. Heureusement que ñoom régler leen loolu, te loolu dafa nekk lu am importance si suñu réussite. Te yaakaar naa ne sax si l'islam ay xol yu bokk rek, yu boole rek, ñoo mën a relever les grands défis, parce que Seydina Mohamed yéefar yi ñoo ko ëppoon fuuf benn moment, mais fu mu dajoog ñoom xare, Yàlla da koy jàppale parce que xol yi ñoo àndoon ci benn objectif. Bon nag vraiment nga ñaanal ma leen bu baax a baax a baax, nga ñaanal bu baax xale yi xamante ne ñoo ànd ak ñoom dëkk Yoff. Am toog mi ngi nii, Ibrahima souvent mi ngi nii, am na yeneen xale ñoom libaas, ñoom ñëpp ngi nii. Yéen itam lu ñu woote bu ñu ñëw rek wuyu si leen Yoff, ngeen toog Yoff ba pare, mais lu ñu woote feneen itam dem leen, parce que mbir yi lool. Ñoom ñëw nañ tey, gis ngeen ni ñu bëree, mais lu ñu woote feneen itam def leen vraiment tout ce qu'il faut pour dem fekki leen, parce que quand même reconnaissance dafa baax. Loo nekk si mbir nekk na man maa yow lépp, des fois aussi nit ki bu ayee ñëwul dem fekk, loolu mooy doon seen force. J'ai été long daal, mais xam leen ne fi ngeen ñëw si yaakaar fii la nekk. Waaw, nga xam nañ bu baax bi may fat bi may commencé politique fii si Yoff. Yoff li muy rëy yëpp, quartier bi du quartier bi sama papa dëkk, du quartier bi sama yaay dëkk, mais fii mooy sama base politique, quartier bi mooy sama base politique, parce que fii laa jëkk commencé poser acte pour dugg si Alliance pour la République. Fi lañuy wax quartier Ndenaat. Donc quartier bu am solo la à tout point de vue. Ma leen di ñaan yéen itam ngeen tàllal loxo tout à l'heure imam, bu leen ñaaxee ba pare ngeen tàllal loxo mu ñaanal leen ñu dem quai de pêche, bu demee wax ak acteur de la pêche. Imam, maa ngi lay remercier bu baax.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.